Asalaamaaleykum mbokku internet, soppe yi ak téléspectateur yu taamu la TMS TV, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Nuyoo bi ñu koy jiital notre PDG, le khalife général des Djinns, Alaaji Thierno Moule Sow, di ko jox yéeguwaayam. Tey nag umma islamique daal di ñàkk, waaye itam ñiy def tàggat yaram daal di ñàkk, rawatina axlu làmb. Ki ñu ñàkk mooy kan? Akon, mu nekkoon mbër kaamil, waaye itam Sénégal ak sport bi ñëpp di ko jooy. Tey ñu ñëw fi nga xamante ni fii mooy dëj bi, tey ci troisième jour bi, Parcelles Assainies, fi mu juddoo, fi mu fekkee baax, fi nga xamante ni aussi foofu la dëddoo. Kon nag sëñ Modou Kara, ñu daal di xool ci fiir ñi nga xamante ni ñooy jege ñaale yi ak ñi nga xamante ni xam nañu ki nga xamante ni mooy ki làqu di Mory. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ak sant bi?
Man maa ngi tudd Serigne Mor Thioune, di taalibe Serigne Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim.
Xamante ni dëddu na muy Mory Xuma, soo doon def yan témoignage ngay def si moom?
Waaw, Mory nag moom li ma mën a wax ci moom bari na, waaye jotaay bi duñu ko may, ndax ci sunu loxo yi la yaroo, di taalibe Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim, doon ndaw nag ci kanamu sëriñ bi. Bi muy ñëw ci sëriñ bi xale bu tuuti la, daanaka amul 16 ans, nekk ak ay moromam yu bari nag. Mën naa ci citer ay tur yu baree baree bari, ay ku mel ni Ibou ma gaañu, yàlla na ko yàlla yërëm, Souaïbou ma dikkee, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mën naa leen a tudd. Àndoon ak ñoom nag ñëw nag ci kër Chérif Abdourahmane Fall Tilala, sëriñ bi yaral leen boppam. Waaw, ci yar bu rafet, ci mucc ayib. Ci sëriñ bi dama daa xam ne saa bu la yaree ba nga yaru dalay delloo say bokk. Loolu mooy li nu dal ci Mory. Mu wax dëgg yàlla, bi mu demee ba toll ci war a liggéey, sëriñ bi delloo ko ay bokkam, mu nekk fa am jom, bëgg lu baax, nangoo liggéey, nekk ci li mu war a nekk ba li yàlla dogalee tey mu am soxna jot ci moom, mu am ay soxna, amuk njaboot. Yàlla nag ñëw ak dogalam. Yàlla nag bu dogalee nag moom kenn mënu ci dara. Dañuy dellu ci sunu xel rek ci wa man kaana lillaahi kaana laahu lahu, ku nekkal yàlla, yàlla dana la nekkal. Waaye nag moom na kulli nafsin zaa'iqatul mawti, yàlla ñëw ak dogalam ci moom.
Lan nga yëg ginnaaw bi nga yëgee làqu Akon?
Waaw, mu doon lu bette nag, ndax xam nga dee sax moom buy ñëw ci mbetteel lay ñëw, loolu moom lu nu xam la. Waaye nag mu bett noo nag, wax dëgg yàlla, ndax ndaw la te it amoon nañ ci moom yaakaar. Waaye yaakaar jooju yëpp rek ñu delloo ko nag ca sunu sang bu tedd ba Cheikh Chérif Abdourahmane Tilala. Màggalu Touba 99, 2019 dafa wax ni dee buy ñëw day ñëw ci mbetteel. Nanu waajal sunu bopp te jaamu yàlla te ragal yàlla te xam ne dee moom buy ñëw ci mbetteel lay ñëw. Gannaaw moom moo nu bettul asamaak sunu rakk ji di Akon Mory. Moom nag bi yàlla dogalee dogal bi agsi ci moom, xel yëpp jaxasoo na. Waaye nag nu delluwaat ci yàlla nag. Gannaaw moom moo nu digoon ni na ngeen bàyyi xel ni dee laa njëkk a bind ci yéen ci dund. Sunu xel colo rek la dellu, nangu ni yàlla moo ko dogal, waaye nag ba noppi nu sant sunu borom nag ci li yàlla dogal. Waaw, macha allah. Waaw, ni sant yàlla baax tey ñaan yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëwit di ay site yoo xamee ne macha allah Li ngeen bëgg rek mooy tasaare liggéey bi nga xamee ni moom la fi nekkoon ci àdduna ak nu ko mën a fàttalikoo. Nu ngi sàkku ci mboolem jullit Yàlla yi ñoom ñëpp nu ñaanal ko moom Mori Xuma, sunu borom yërëm ko te jéggal ko te saxaw aw làmmiñam ba malayka yi laaj ci bàmmeel bu nu ko laajee mu mën a tontu tontu bu jub. Waaye nag nu kalaame ko Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xamee ni moo waxoon ni ku faatu moo fa njëkk a teew, bu nu jullee mu di fa teew, nu rob mu ànd ak ñoom di teew, ñu dem ba des tontu layam. Waaye nag dem ci sunu xel ca la nu Sëriñ Saali waxoon, moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul dana woon sëriñ bi, waxuma yow, waxuma sa taalibe, waaye sa wóolare rek dinaa jàpp ci sa loxo, jàpp ci loxom ba teg ko ci loxol Sëñ Touba. Kon bu ñuy wax ni tuuti rek, maam Cheikh Ibrahima Fall mu Chérif Abdourahmane Fall ci laa la ñëw, xel gën naa dalati. Maam Cheikh Ibrahima Fall, jërë ngeen jëf, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Mbaye Guèye Junior.
Ay kon nekkoon ki nga xamante ni sa naataangoo la, mbër la woon comme yow, tey mu dëddu, yan témoignage nga mën a def si moom?
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonante bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant tamit mboolem jullit, di sant tamit ñun fi fekk ñëpp. Li waral suñu teewaay fii mooy Akon Tilala Fall, ñu gën koo xam Akon Tilala Fall, mu tudd Mori Xuma. Ñu bokk ak moom groupe Dekkal Làmb, wëlbatikuwaat bokk ak moom taalibe Sëñ Touba, ñu wëlbatikuwaat bokk ak moom wàllu sécurité bu ñuy liggéey. Waaw, mu doon nit koo xam ne nag nit ku oyof la, ku baax. Man dimanche ci guddi déggante nañu ak moom, ndax ñoo bokk benn groupe Dekkal Làmb, Gris Bordeaux jiite ko. Après mu dugal fa benn vocal, meneen ñu débat bi ngeen nekk am na solo. Bu mu waxee wax ji suufee, naaru sokaas na ko, dafa mel ni tey dañ laa teg tànk. Loolu yëpp dimanche ci guddi na am. Te tombeek na man dimanche ci suba si déggante nañ téléphone, mu may dénk raqam bi, ndax ñoo bokk fi ñuy liggéeyee. Mi naan ma maa ngi lay dénk sama raq, yow ji xam nga affaire sécurité, nga jaarale ko si yoon bu baax. Ay waaw. Non, man gëwuma ko, barki borom Touba, ndax man mënu ma wax ak moom dimanche si guddi. Xëy suba teel Souleymane woo ma ne ma yëg nga li xew, ma ne ko lan la, mi ne ma Akon ma waaj liggéey, ma ne ko loolu rumeur la, gars yi ñooy def ay rim yooyu rek di ko def, gëwuma ko. Mi ne ma pourtant loolu am na, ma ne ko non, mënul nekk. Mi ne ma dugal si groupe bi. Bi ma duggee si groupe bi taal, dégluwuma kenn, Papa Kayre laa déglu vocalam. Ma déglu vocalu Papa Kayre, li mu wax doy waar. Ma jékki-jékki woowaat Alioune Seye numéro 2. Ma woo Alioune Seye numéro 2, mi ne ma effectivement loolu moo am, mu ngi principal. C'est laa xamee ne nag kon li ñuy wax dëgg la, ku yeboo daal tiit sa bopp si jamono ji ñu nekk, loolu mooy l'essentiel bi. Waaw, ñoo ngi sant baax, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana fii daw si, ndax ku baax, ku bëgg nit, alalam du ko boore kenn. Tey jii rek, tey bisu tey bi moo diggoon Kara Doole njëgu ndugg, te Kara Doole tey jii na waroon ngénte, te keroog rek ñëw na fi mu jox ko ay yére, jox ko ay lépp, ne ko ngénte li man maa res problème mu xew mi, far Yàlla dogal li mu gën. Waaw, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana fi daw si, si barke Seydina Mohamed.
Man maa ngi tudd John Sena.
Ni tey wàññeeku na, lan ngeen bokk wala da ngeen bokkoon bërëbu liggéeykaay wala?
Waaw, kii wàññeeku muy Akon, dañoo bokk lu bari, mu yar ma jamonoy Pikin tali bu bees ba mu fa dëkkee, daanaka sama tut tànk ci moom laa ko defee. Ñu teg ci bokkoon liggéeyukaay muy Baobab, ñu yàggoon fa lool, mu nekkoon suñu jëwrin, nekkoon suñu xarit ci bépp wàll, ci bépp fànn, nekkoon nit ku am yërmande, nit koo xam ne nitu Yàlla la woon. Ñu yàgg lool ba berke fan yi rek mu gis sama statut, ndeysaan, di ma seedeel sama mbaax. Ma ne ko Akon, man baaxuma, yow mi yaa baax, ndax yow yaa ñu yar, ñun nu ñu mel rek yow la. Mu ne man duma ci dara, ab ndongo laa rek. Ma ne ko yow mi yaay dara. Mu ne ma wallaahi duma ci dara, yéen ñi yéen a baax. Kon jëmm jooju noonu bu xëyee rek wan ñu ginnaaw, day nekk loo xam ne tiis bu metti lay doon ci ñun. Waaye nag dañuy sant Yàlla, xam ne suñu borom li gën rek lay def ci doomu aadama bi, bu soxlaa rek jaam bi day ñàkk. Li ma yëg metti na torop, metti na ma, soge na ma, ndax xalaatuma ko, ndax dama fekkoon ci dëj, ma taal sama connexion rek ñu envoyé message bi, dama tiit ndax foogewu ma ko woon. Mu dem dem boo xam ne wax dëgg Yàlla dem bu metti la, mais dañuy xam ne suñu borom la, ndax lu fi bàyyiwul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyi fi mag ñu baax ñu di fi bàyyi kenn. Kon yàgg-yàgg ñun ñii fi mu jaar rek la ñuy jaar, yàlla na yéex.
Waaye metti na, metti na torop, ndax dañoo jaar ak moom, dund ak moom lu metti. Ñu bokk liggéeyukaay, bokk ci wàllu sécurité ak ci wàllu làmb. Moo tax ba ñu yëgee loolu, képp koo xam ni mbër nga, képp koo xam ne agent protection rapproché nga, garde corps nga, bàyyi nga sa lépp, ñu ñëw assisté suñu doomu ndey muy Akon. Mu nekk jëmm joo xam ne wallaahi mënatuñu am ko mel noonu, ndax maanaam day gis lu baax wax ko, am fulla, am fayda, doon jaamukatu Yàlla, doon jullit aqan, doon taalibi Sëñ Tuuba. Ndax man yàgg nañu ànd ci programme julli, fu mu ko fekk da ko doon def. Mu nekk nit ku amoon yërmande ci doomu aadama yi. Bu ànd ak yow gis ñuy torox, ñu lay toroxal, wallaahi du ko seetaan, te bëggul kenn yëpp doomu aadama. Kon jëmm jooju buñ ko ñàkkee doon ko metti na, mais nag dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla suñu borom li gën rek lay def ci doomu aadama yi. Ñu ñaanal ko yem mu xëppee àjjana firdawsi. Loolu rek lañ koy ñaanal, ndax metti na lool. Waaye ñu ngi masawu ñëpp, di masawu soxnaam yi, di ñaanal njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla suñu borom teg ci loxo. Waaye nag mention spéciale ñi nga xam ne ñoom la doon liggéeyloo, muy mbëri ak garde corps yi. Wax dëgg Yàlla seetaanu ñu ko benn yoon, ndax ba mbir mi xëyee ñun ñëpp ñoo ngi hôpital, ba bañ koy génne hôpital. Seede bi rafet na, benn seede la, Yàlla na ko cat seexlu ci biir bàmmeelam. Loolu lañ ñaan, di leen sant, di leen gërëm. Dañoo mënut a wax ndax xol yi moo fees wallahi, mais li ñu waroon wax ci moom bëri na lool, mais instant bi xol yi daf fees, moo tax mënuñu développer lépp. Waaye nañuy ñaan rek suñu borom yërëm ko ci yërmandeem. Jërëjëf, kontaan nañu.
Moo ne gannaaw nga ñëw nag fekk di kóllëre, mooy ñëw wan ko ni ko kóllëre gi nga xam ne moom lañ ànde woon ci àdduna, dinaa ko mottali ak yow, waaye boo wanee gannaaw du ma la bàyyi, du ma bàyyi sa njaboot. Te lii mooy lii ngeen def. Kon noo ngi leen di sant bu baax. Am na ci ñoo xamee nekk jaay Yàlla yi, Yàlla may na leen jagle gu toll ni fépp foo xamee ni dox nañ juróom-ñaari jéego jëm ci ñoom, suñu waram yërëm yërëm ko. Am na ci gaay Yàlla yi ñoo xamee ni saa bu nu toogee fa nu toog dégg ni nit faatu na, suñu tàllalee seen kurus ñaan Yàlla, Yàlla rus ñooñu. Te looloo bi ci biir doomi aadama yi. Te doomu aadama bu ne war ngay bàyyi xel ci sa moroom, ci ne Yàlla kat moo def kéemtaan ci sëñ Murtada mii, waaye moo def kéemtaan ci sëñ Mamadou mii. Maaw ma ruse ko loolu, xam ni moom kat sàkkul boppam, ci ko sàkk kenn la, mooy Rabbul izzati wal jabarut. Te miim xadam dell la suñ borom sàkkee nit ku mu mën di doon ci àdduna. Miim xadam dell, miim dell, muy turu Muhammadu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Su doomu aadama defee nii baaraamam, ay baaraamam, mu bind alif laam-laam asa xeer muy Allahu. Kon doomu aadama bu mu mën di doon, su ko xamee ñu ngi ko bind ci Allahu Muhammad. Te Yàlla teral bu mu teral doomu aadama, war naa rul sëñ Abdoulaye daan wax naan doomu aadama bu nekk ci àdduna di dox di sàggan benn bennam fukk fukk, benn benn fukk fukk fukk, mooy wane ni kooko ko sàggan. Te doomu aadama bu mu mën di doon, su defee njuumte, suñu borom day yebal malayka mi nga xam ne mooy bind. Su demee bay bind, mën na ko jeyal sama jaama kat mën naa jéggu. Kon defal ndànk. Maam Cheikh Ibra Fall mu Chérif Abdourahmane Fall ci laa la mooy dugg si. Yonent Yàlla Noox ba mu wootee 1000 at yu manqué 50 at, aw xar noom nangu luñ ko, ne leen Yàlla alal leen. Yàlla sotti leen am ndox moo xam ne mu ca seen mu tëddee. Ku demee yonent Yàlla Moussa ba ko Firawna toppee ci géej gi ay toog la ca xew ko ne xam na te ñooñu ñëpp ay doomu aadama la ñu woon. Ku demee ni Cheikh Abdou Khadir Jilaani, sultaanu lawliyaa yi, ku Yàlla mayoon la koo xam ne ci gaa yi Yàlla yi la bokkoon, te yeggoon na ci ab taalibe bu faatoo mu tax malaaka mu delloo nanguwaat ko ba delloo àggoon na foofu.